Wasila xalifa Serigne Cheikh Ñang, Cheikh Abdoul Khadir Ñang, ànd ak ay rakkam, man mii ci la ak Serigne Saliou Ñang ak magam ju baax ji nga xam ne mooy Serigne Mortala Bousso di suñu kilifa moom itam, ak Serigne Cheikhouna Ñang mi nga xam ne mooy taw Serigne Maam Khalid ab xalifaam, ak Serigne Khadim ñi nga xam ne rakkam la. Ñëw fi nag bis boo xam ne mën naa ne ñoo ko bokk, muy bisu Serigne dëkk Awa Balla, di bis boo xam ne kër Ñang gépp koy màggal. Yow it nga am ci nag lu particulier loo xam ne sa digg ak njabootu Serigne Cheikh la, ndax bis bii bu mosaa ñëw lu mu xat-xat dana bàyyi lim nekkoon lépp dox ak tànkam ba agsi ci sa kër gii, te daana ko def it lu dul màggal, te yaay caatub suñ dëkk. Waaye sa yitte ju kawe ak sa ak nangu kilifteef ak sa mbaax mooy li nga xam ne moo la ko may, muy loo xam ne da nga koo séq ak moom, séq ko ak mboolem kuy njabootu Serigne Modou Fadiama tey. Ñoom ñëpp la gërëm, waaye ngërëmam ci yow ñun dañ koo seede. Sëriñ Jili mi ne ma buñ toogee ak sëñ Sidi na nga ko fàttali yoon wa nga xamante yaa ngi ñëw ca Saalum ca réew ma di liggéey si ànd ak sëriñ Seex ci otoom, lettre ba nga bindoon sëñ Jili ñang man mii nga ko joxoon ne ma yitaale ko man ma jëm Africain di jàngi alxuraan, nga bind ci min yaddi sëriñ Sidi ñang ila Seex Abdul Xaadir ñang. Loolu di fàttaliku bu rafet bu am solo. Ñu bokkoon nekk ci daara Sëriñ Fallu Mbay di fa sàkku xam-xam, nga doon sunu waajur di suñu mag yi jiitu woon ñi ci léppit nag. Loolu ñu ngi koy fàttaliku, muy fàttaliku yu rafet rafet yoo xam ne buñ ci yendu woon tey di ko wax, xam naa ne jant mën nañu fee soyee te waxtu wi xat na. Waaye daal di la seereel, di seereel mbooloo mi ne am nga ngërëmul Serigne Cheikh Niang, ngërëm loo xam ne ñun mat nañ ci seede. Kóllëre googaat mi ngi royaat sa digg ak njabootu Serigne Cheikh, ba tax na képp kenn ku ne ci nun foo ko fekk yow yaa ko fa bàyyi, ndax loo xam ne séq nga ko ak waajuram, séq ko ak moom ci jëmam individuellement. Muy li may wax ñëpp mat nañ ci seede ne kenn ku ne ci nun séq nga ak moom séqu biir goo xam ne mën naa ne sa morom xañ na yëgu ko, te lépp di lu rafet, te lépp di luy jëmale kër gi kanam ak luy jëmale lislaam beeg yoon wi kanam. Di ko seedal sa njaboot gu baax gi ñu fi fekk, di la ñaanal nag barke bi nga xam ne doon nga ko ci sa waajur ak liggéey bi nga liggéeyal sa mag yu baax yi bañ gërëm la, li ko dalee ci Serigne Cheikh Ñang, Serigne Modou Awa Balla Ñang, ba ci Serigne Maam Thierno ak Serigne Khadim mii di seen jëwriñ tey. Ñoom ñëpp ngërëm yooyu nga xam ne làq nga ko ci ñoom yàlla na jëm kanam, te njaboot gi yàlla na suñu borom def muy njaboot gu barkeel, njaboot goo xam ne njaboot gu sola gu reggal te so na ko sa maam ji waxee woon ne Serigne Touba dama bëgg nga teel ma sama lépp ba bis penc, bu boobaa nga xam ne ba suñu borom naan taxawalal jaam ñi ma laaj leen, boobaa nag nga may ma fa sama may ba képp ku ma toppoon du fa am benn jafe-jafe. Loolu yàlla na sa borom boole ci jëwriñ yooyu te ca nga bokkit. Rax ci dolli ngay sagub kër ñang di sagub lislaam gépp, ba foo dem tey jii muy Sénégal bi réew mi, man mi nga xam ne damay faral di génn fii ba présidence, fii ba bitim réew, dama fee dajeeg ñoo xam ne koo nañ sëñ Sidi sama lii la rek mu yëkkati teraanga teg sa loxo ngir yàlla ak sa yitte ak sa mën a ñaan goo xam ne koo ci ñaanal am na lam bëgg. Ndax du ma ciy fàttaliku lu gàtt rek ba ci commandant Birima Fall mi nga xam ne tey ci ñi gën a rapproché woon président yi fi jaar lañ yëpp ba bu tey bi, ak colonel góor gi Ba, ñoom ñëpp ak ñoom Assane Bey, ay général colonel kese koo ci dajal ne bu ne la ñanga mu ne yow la bokk Serigne Sidi Ñang, moom de sama wëlëre la, moo ma ñaanal ba ma yàlla defal ma lii. Loolu ma koy seedeel mbooloo mi te xam ne nitu ñaan nga, ku yàlla nangu sa ñaan nga, ndax yaa ngi ko doonee ci Serigne Modou Fadiama di ko doxal ba agsi fi tey. Di ñaan nag mu sax dàkk, di la seedeel cantuk jotaay gi, di ñaanin nga ñaanal ñu jabaru Serigne Cheikh gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, suñu borom du yokk ci ñoom barke, yokk ci ñoom tawféex, tàppi seeni xol, yokk leen wërsëg yu baree baree bare. Nga ñaanal ko suñu xalifa bi di Serigne Abdou Khadir Niang, nga xam ne gërëm nañ ko te ngërëm li xañ na teelul waaye lu ñu xam la, tey ñaan yàlla ngërëm li yàgg lool. Topp nañ ko, wuuf nañu wuuf gu rafet, ñu tam ñuy góorgóorlu ci jëm ko topp topp gu rafet, ndax loolu la ñu suñu waajur ba dénkoon, te loolu la yàlla bëgg, loolu yéen bi la bëgg, loolu la Serigne Touba bëgg. Di ñaan nga ñaanal Serigne Mortala mais nga xam ne tey mooy xalifa Serigne Abdou Karim Bousso, di lépp ci ñun, ni Serigne Jili doone sunu kilifa doonee ko sunu mag, noonu la doonee sunu mag doonee ko sunu kilifa. Mooy itam mu wuutu kër baayam bu yàggut, di ñaanal magam ju baax ji Serigne Alhaji Bousso, ñëpp xamoon nañ suñu digganteem ak waa kër Ñang ak digganteem ak njabootu Serigne Cheikh Ñang. Ñaan suñu borom yokk ay yërmande ci moom ak i leer ak tawfeex ak njëggal ca fa mu nekk te yóbbu ko ca barsàq Muhammadiya. Nga ñaanal ko daal moom itam njaboot gis yàlla bàyyi ci loxoom mu jofal ñëpp ci barke Serigne Touba. Di ñaan nga ñaanal ci barke bis bi yàlla defal ñu tawfeex saahir ak baatin. Yàlla na suñu borom may la nga yàgg fi lool te ànd ak wér, ñu yàgg fee, ñu yàgg la fi fekk, yàgg ànd ak Serigne Jili ak njaboot gépp, yàgg la fi fekk bi jaay nabi musal karim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Waaw sëñ maam daam, kàddu yi rafet na. Kon sëñ Jili, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la delloo siyaar bu baax. Ah, yaag sa rakk yu baax yi nga àndal, muy sëñ maam daam, sëñ Saliou Sëñ Seexuna, ñoom ñëpp ak sëñ Mor Talla ak sama doom ju baax ji, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ah, kàddu yi nag du gudd. Yéen man naa ni doonu leen samay doom, samay rakk ngeen, ndax man sëñ Seex waajur laa ko jàppe woon. Mu def ci man loo xam ni kenn defu ko ci man, ndax képp koo xam ne mi ngi lay liggéeyloo rek bëgg na nga añ, te liggéeyloo na ma. Ndax dama ci waxtaan ak Saliou mii, ma ne ko sëñ Seex 1977 la sanc ci toolam ya. Kon nag su demee ba sanc ko, dem ba daanaka li ko dese ci àdduna 3 at la, 4 at, mu woo ma ni ma liggéey ba ci sa loxo laa koy teg at mu jot. Kon loolu man la bëggal ndimbal, moo taxoon mu doon def loolu. Kon man mënumaa fay sëñ Seex. Ci wàllu liggéey it man la mujj liggéeyloo fii ci kër ñoom. Mu doon loo xam ne it moom mooy sagu sëñ Modou Fadiama, te sëñ Seex nitu yàlla la. Ndax maam góor penc mi tey ku fi ñëw gis nga jumaa ji fi nekk.
Foofu de sëñ bi dooguma la, waaye fàttoo tax, waaye moom mooy ma joxe ci loo xam ne lii maa ngi jégalu ci delsi gi ndax fàttu dafay faral di am. Waaye loolu nga wax ne yow lu mujj liggéeyloo, damaa jël sax tool yi nga xam ne yow yaa ko daan bàddale at mu jot di ko góob, di ànd ak sa njaboot di fa ñëw di fa fanaan ak a yendu ak njabootuk Saalum gi nga xamante ni ñëpp sa ginnaaw lañu ànd. Waaye barab bi nga xam ne keroog bañ ko tojee, nga xam ne mooy bañ ko ca daanaka bis ba delsee la ko fi suñu borom jëlee di ko kuule. Dañoo dem ne ko kuule nañ ba noppi, bëggoon nga ñëw yeewi mbooloo mi. Mu ne nañ wooy sëñ Abdou Si Ñang, ñu laajte ko newu fi. Ñu ne kon mu ne dem leen wooyal ma sëñ Sidi Ñang. Nga xam ne yow yaa mujj te keroog la mboolem la dem ci añ ba lépp yow yaa ko jox. Mu ne ma moo ñëw fii jox ma li nga xam ne moom lañ war a def ci añ ba. Muy naaju tàng nga ñëw fii ànd ak yow ci digg bëccëg gi, nga dem yeewi mbooloo ma, waxtaan ak ñoom, sant leen, gërëm leen. Nga xam ne kon ni nga làqee ngërëmam dafa jéggi dayoo, ndax dafa dem ba liggéey bu mujj ba yow yaa ko liggéey, muy sa barab maam bi nga xam ne tey jii ku fi ñëw dana ci am mbégte loolu ci taxawaay bu rafet bi ngeen ko def, yow yaa ko mujj def. Damaa jël leen nag tool yi nga xam ne yow yaa ko amee woon, daanaka mën naa ne fukki at yi mujj yëpp yaa ko bàddale, te lam mboolem lu mu ci jëlee ci barab bi la ko def, di tabax jumaa ji, yow itam nga di ko ci jàppale. Te umpale wu ñit la nga daan def ci suuf, nga xam ne saa bu barab bi demee ba jumaa ji demee ba sori, nga ñëw gis ko ci suuf mu xëy relancer liggéey bi. Loolu lépp gis nañ ko te xamoon nañ ci dara, ndax maag Saliou mi ñoo ko daan séq. Lu fa mës a ñëw ci xaalis bu ñu woowee man dama koy yëg teg ci loxoom, mu woo maçon bi teg ci loxoom moom Saliou mi. Loola muy loo xam ne mat na leeral ko mbooloo mi bañ xam taxawaay bi nga am, ba nga xam ne bi ngay laataa tabax jumaa ji da nga nekk ba jumaa ji noppi, te loolu moo ndax mooy jiitu, ndax mooy ndey ja. Kon nag ñang jërëjëf, loolu damaa fàtt woon rek, ndax àdduna léeg-léeg nga fàtte dara, waaye fàttali ko dafa am njariñ. Bi nga ko tuddee sama xel da ca daj, ndax loolu lu ma dund la, ñun ñi ñëpp ñu dund ko. Kon jërëjëf ñang.
Nitu yàlla la. Xam nga ñoom am na loo xam seen waajur la mënuñ koo wax, waaye jumaa ji ci penc mi seen waajur ñoom ñi moo ko fi def. Ca moom bi muy def jumaa ji moom ci boppam amul néeg bu mu dëkk, amul néeg bu mu dëkk. Bi mu génnee àdduna bàyyiwut ñaari dërëm. Loolu Saliou mi xam na ci dara. 50 dërëm, 250 francs ci xaalis. Ba pare tabax jumaa joo xam ne li ci dem ëpp na 500 millions. Nitu yàlla mënut a weesu loolu. Kon yéen seen waajur nitu yàlla la. Sëñ Seex ca man xam naa ci dara. Te it man su ma doon garab it bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ma jëmbat suuxat ma ba ma mën a màgg ba egsi fi ma egsi nii tey, ndax ñaanam baatinam goo xam ni def na ko ci man. Kon damay ñaan rek yàlla na ma ko yàlla fayal barke borom Tuubaa. Ma sant yàlla nag ci sëñ Jiili ak ay rakkam yii nga xam ne moom la bàyyi ginnaaw, ndax ni ngeen ànde neex nañu, bég nañ ci, kontaan nañ ci. Te su ngeen àndee woon ne nit man du ma neex, ndax man sëñ Seex man dama ko bëgg, nëbbu ma ko kenn. Su ngeen meloon nit nee nit du ma neex. Yéen ñii nga xam ne ay rakk ngeen, rakk na boo ko amee kaar mu mënal boppam ba pare nangu laa topp, loolu ci jamono ju ñu nekk yombut. Ca xam naa leen yéen ñëpp. Kon dégg nga de, nii ngeen def sëñ Jiili lu ma neex la, lu ma bëgg la, ci li nga seere dëgg la, ndax yàlla rek a tax. Xam nañ ni loo seere dëgg la, kii xam nañ lu mu seere dëgg la, ndax waxu leen ko pour bëgg benn intérêt wala pour dara, ci loolu yombul. Moom mi muy nit ku baax bu rafetub xol. Li tax sëñ Cheikh kii sëñ Jili mi maa ko mag, waaye li ma ko magee bëriwul, lépp ñoo ko ànd maa moom, lépp sama doom laay, sama xarit la. Sëñ Fallu mii tey di jël nii yaayam bi ma fay dem maam moom ñoo doon ànd, lépp ñoo ko ànd maam moom, muy nit ku baax. Kii baayam moom a njëkk a bàyyi la doom fii ci kër Ñang, muy sëñ maam Xaali. Kon yéen maa yéen ñoo bokk waajur, bis bu seen bis la. Sant naa leen, gërëm naa leen. Moo tax bi sëñ si ñëwee bëgg a yàkkamti, ma ne ko déedéet, buñ yàkkamti nañ yegg ci biir. Dégg nga de, ndax sëñ Seex daawul yàkkamti. Su masaa ñëw danaan fu mu mas a dem day wax sëñ Jiili ni ko waxal, waaye bëgg see fii danaan ko nag jox ma, man maay waxal sama bopp. Moom nëbbutoon ci man. Dégg nga, kon Loolu lu Yàlla def la. Kon daal ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ñu ci bis mu yegg ak jàmm te lépp dëppoo ngërëmu Sëñ Tuubaa ak sunna ci barke Xaadimu Rasuul. Sant nañ bu baax. Kon nag ñu def ñaan ñu dem ci jàkk ji. Moom mooy imaam bi, mooy imaam raatib.
Mooy
Amiin.